Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Man la Ahmadou Bamba, sant Serigne Touba. Man la Ahmadou Bamba, sant Serigne Touba. Maa ngi leen di siyaare ñëpp, leen baalu àq ci li nga xam ne ki yoon na fi, waaye dama bëggoon a am lu ndaw a ndaw loo xam ne dama ko bëgg a leeral rek, bu ci ku tedd ki àndee, incha Allah. Muy que ñu bëri dama gis ay commentaires yu bëree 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 bëri, ñu naan damay liggéeyal Abdoulaye Wade, lay liggéeyal Abdoulaye Wade lay liggéeyal. Bon, ma bëggoon na xamal lu ndaw: man politique amuluma njariñ, amul benn politique boo xam ne amal na ma njariñ, benn politicien, muy Abdoulaye Wade, muy Macky Sall, ñoom ñaar kenn mënu ma cee fay. Man genn jëm rek ma mën a fay ci kaw suuf, muy kii sama ginnaaw nii, Ahmadou Bamba mii képp ma mën a fay, keneen mënu maa fay. Amul jeneen jëmm joo xam ne mën na maa fay. Loolu laa bëggoon yéen ñi nga xam da ngeen di commenté naan man PDS laa ak léeg laa ak du ma PDS, du ma PDS, liggéeyu lu ma Ablaye Wade. Ablaye Wade amalu ma, man politique boobu moo ma amalul njariñ. Politique amul lu ma njariñ, muy Macky Sall ak muy Abdoulaye Wade ci yem, ñoom ñaar ñëpp kenn ku ma ci amal njariñ ci li ñuy def amulu amu, gisuma ko. Man Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul du ma politique, fekke ma fu ñuy politique. Yéen ñi naan Abdoulaye Wade léegi Abdoulaye Wade laa, juum ngeen. Macky Sall nag tamit, na ma Yàlla jéggal, président de la République, juumate nga, ndax dégg naa ni yónni nga Interpol pour mu jël si le gars là, Assane la xuma. Juumate nga de, juumate nga, parce que boo demee bay defanteeg Sénégalais yi, yaakaar nga ni fi ñu toll bu Assane génnee ci kaso ba mu nekk nee rek defet nga, waaye juum nga Macky Sall, juumate nga. Amoo ay conseil, amoo ku lay conseiller. Macky, li laay war a suul yi, teggi sa tànk. Ñun ay Sénégalais lañ, dañ laa jiital suñ kanam, nga teggil sa tànk li laay war a suul yi te bàyyi immigré yi ñu liggéey seen liggéey. Yow ginnaaw commerçant yi, immigré yi ñoo yor Sénégal. Amul leneen loo xam laa la wax ne gis nga ko ñu koy def. Ginnaaw immigré yi, commerçant yi ñoo yor Sénégal. Yaa ngi ne ñoom ñaar ñoo koy, immigré yi, commerçant yi ñoo yor Sénégal. Bàyyil immigré yi ñu liggéey seen liggéey, bàyyil immigré yi ñu liggéey seen liggéey. Assane mi nga yónni Interpol ñu jël si ko nag, man nag liggéey lu ma Assane. Man Assane benn la ci man. Man Assane mu nekk fekk mu ñàkk fee nekk, lépp benn la ci man. Mais li ngay def du yoon, parce que boo demee bay xeexandoog, yaakaar nga ne Assane bu génnee kaso bi tey jii rek def sa defet la, sa defet la, d'accord, sa defet la, parce que da nga déggatu loolu neexul, loolu moom ñëpp xam nañ. Waaye nga yónni Interpol pour mu jël Assane, juumate nga faneen, ndax xam nga la moo tax moo Europe du Amérique, te balaa dem Sénégal il faut que mu taxaw ci benn jooj ni ko mu laaj ko lan la ak lan la mu wax. Te Assane am na làmmiñ, su waxee ne su ma demee Sénégal léegi-léegi xew sama pays, léegi-léegi xew rek, bul sonn, du génn réew mi. Interpol ak keneen koo yónnee ci yam. Waaw, amoo conseil de, amooy conseil. Dimbale ñu ngir Yàlla lañ lay ñaan ak jëmmi sëriñ bu mag bi wala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Macky, wutal ay conseil nga waxtaan ak ñoom. Ñun Sénégalais yi, waroo defanteeg ñun, waroo defante, dañoo nga war a juum nga génn corriger ñu, ndax dañ laa jiital, ndax njiit nga. Njiit nag njaaxaan la lay tëddaane lay tëddee. Njaaxaanaay mooy ku la wax lu la neex ak lu naqar lépp nga jël ko def sa bopp, jàpp ci Yàlla te xam ni yaa jiitu. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax dañoo wax ci moom doo dara nag ku mu comme Muhammad lañ wax sallallahu alayhi wa sallam, moom lañ wax ci moom, sàkkantuma ak yow. Mënoo fexe ba doomu aadama duñu wax ci yow. Li ngay kii Sénégal nag fi ñu toll nii, mënoo koo kaasa kaas kaa ba Sénégalais yi duñ wax ci yow li ñuy wax ci yow. Te bis bu set da ngay gën a dégg ay vidéo yoo xam ne comme Sénégalais yi mayoo leen ñu marche, mayoo leen ñu def dara, da nga gën a gisi vidéo yoo xam ne da nga ci wax loo gën a naqari, mu doo ci mën lu bëri. Loolu lépp yaa indi sa bopp. Soo ko daggoon sur le sang, génn taxaw waxal population Sénégal, wax leen liñ bëgg a dégg, nga wax leen ko ñoom, wala nga ne présenté naa sama démission, parce que soo demee ba population jiital la, kenn bëggatu la ca, présental sa démission nga dem. Bul xaar 2 ans yi mag yi, bul xaar 2 ans, présental démission, sa démission, présenté ko nga dem sa yoon, ñu teg fi kaneen mu jiite ñu. Parce que yow Macky motoo njiit, parce que da ngay defanteeg ñun. Kuy defanteeg Sénégalais nag motoo njiit. Yaa ngi dégg, nga jéggal ma ci kàddu yi, waaye motoo njiit. Ak njiit du defante, da ngay tëx gumba lu. Man loolu laa lay conseiller, 2 ans yi nga fi war a mën a nekk, tëxal gumba lu, bàyyil Sénégalais yi ngay defanteel. Foo ko teg Macky? Bàyyil seen nii nga mel ngir Yàlla jëmmi sëriñ bi, dañ la koo ñaan nga liggéey si réew mi. Jam ñaayi ko nga joxeti français yi, yow tey la nga lépp si français yi. Boo demee boo dem si 2 ans yi bu jeexee, fi ñu toll amatul dara loo xam ne Sénégalais yi fi ñu toll dese nañ ko, ndax tey la nga lépp. Kii ñëw amul lu muy liggéey, ndax tey la nga lépp, dootuñu ci man dara. Jam ñaajo moo ci mujj, pétrole ba ak lépp jox nga ko français yi.
Français yi duñ tus, duñ tus. Macky, suñ Sénégal googu la fa nekk, ñun ñoo ko moom, du yow yaa ko moom ba ngay ñëw di ko signé, di ko signé, di ko signé, lu ne nga signé ko. Macky, dimbali ñu ngir Yàlla jëmmi sëriñ bu mag bi. Dañ la koo ñaan ngir Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga présenter sa démission, nga dem sa yoon. Parce que ñun immigré yi moom, amul benn immigré fi ñu toll nii laa la ko ni boo saf dara amul ci kaw suuf, muy Europe, Amérique, Asie, amul benn immigré boo safat. Waa Sénégal ñu nekk biir Sénégal yi safatoo leen, mënoo leen a may ñu def dara. Manifestation sax buñ bëgg a def sax mënoo leen, amuñu ko, duñ ko mën a def. Macky, lii mooy lan? Fii àdduna la, Macky, fii àdduna la. Bàyyil doomi jàmbur yi ngay bund xataal. Hitler dee na, Macky, Hitler dee na. Fekkee xamu ko loolu, ñu wax loo Hitler dee na bu yàgg. Yaa ngi dégg? Te bis dana ñëw nag daañu la dugal 7 mètre percal. Te barke Serigne Saliou, bu ñu la dugal 7 mètre percal, loolu liggéeyu toon ci kaw soo doo ko fekk. Barke Cheikh Rafal maa lox li, bis dana ñëw da nga dugg 7 mètre percal. Boo yaakaar ne nguuru àdduna luy sax la nag, du sax, du jeex. Waaw, man nag Macky, liggéeyu lu ma Ablaye Wade, ma xam ma ba waxaat leen ko yéen ñëpp, man liggéeyu lu ma Ablaye Wade, liggéeyu lu ma kenn. Sama Sénégal ni mu mel moo ma neexul. Sénégal fi mu ko yóbbu moo neexul. Am na benn page boo xam ne bu ngeen ci duggeen tey jii, bu ngeen duggee ci page boobu noonu, da ngeen gis ñu bind ci Assane Diouf, gis ngeen gis photom, gis ñu def ci troisième position am ñu gis terroriste. En même ligne bi da ngeen koy seen ñu def ci terroriste, Assane Diouf, national sénégalais, terroriste. Bu ngeen duggee ci page boobu da ngeen ko seen. Interpol bi nga yónni fii nag, juum nga Macky, juum nga. Waroo woon a yoon Interpol, ndax Interpol dana fi ñëw, dana ñibbiwaat ak loxoy neen te du génne Assane. Américains yi defuñu, ay nit lañ, ñoo la gën a nit a fopp. Ba ngay jaar ci Français yi pour déclarer ko un terroriste, xam nga ne mënoo dax directement ñëw woo waa FBI wax leen ko, mais il faut nga jaar ci Français yi, ñoom ñoo xam ñoo la boot, ñoo lay defal lépp. Loo def ñoo ko wax, loo wax moo la koy wax, loo def ñoo la ko def. Loo amali conseil yu dëkk Sénégal, déglul journaliste yi, déglul doomu aadama yi la jege, te bañ a déglu sa ministre yi. Sa conseil bi nga am baaxul, ki lay conseiller baaxul. Dimbale ñu ngir Yàlla jëmmi sëriñ bu mag bi. Maa ngi jégalu bu baax nag wax ci vidéo bi. Sama mbokk yëpp, maa ngi leen di jégalu. Gis naa seen appel yi ngeen def yëpp, vidéo yi ngeen def, yéen ñi nekk ci internet yi nga xam ne yéen a ngi doon seetaan, yi nga ma envoyé message privé, yéen ñëpp gis naa ko. Maa ngi leen di jégalu, mënu ma tontu ñëpp nag, xam nga, mais maa ngi leen di siyaare, di leen baalu àq, tey jégalu bu baax a baax a baax. Te xam ne sama mbokk yi, yéen ñiy woote yëpp di ma wax naan ma waruma dugg ci léeg, waruma dugg ci laa, man défendre ma kenn, défendre ma Assane, défendre ma Macky Sall, défendre ma Ablaye Wade. Sama pays laay défendre, muy Sénégal. Moom laay défendre, Sénégal laay défendre, défendre ma kenn. Yéen mbokk yi nag, ah, siyaar naa leen de, barke Serigne Saliou. Jërëjëf Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mii. Waaw, tawfeex ak taysir, nekk leen jàmm, Yàlla leen defal jàmm, barke borom Tuubaa. Yàlla ngeen am jàmm, Yàlla na Sénégal am jàmm. Bu leen Macky Sall mayut ngeen manifesté wu, sol leen seen mbubb yu rouge benn samedi yéen ñëpp ngeen, wala benn dimanche, Ndakaaru Njaay ñëpp sol ay mbubb yu rouge rombante, tubéy yu rouge, mbubb yu tout rouge ngeen di rombante, chaque jour ngeen di rombante ba ngoon jot kenn ko dem sa kër. Comme mayu leen ngeen manifesté, def leen ko noonu. That's it. Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, barke borom Tuubaa.